Sunu Live TV.
Barthélémy Dias, yow ñun fàtte woon nañ la bu yàgg. Yow, ñun ak yow du combat, déedéet. Ñun changé woon nañ livre bi bu yàgg yàgg. Ñun ak yow fàtte woon nañ la, lijjanteetuñ la, xoolatuñ la. Sénégalais moo fi ëpp yërmande, mais su xesee xam ne yow traître nga, workat nga, maanaam sa mbir da koy démenticaare, da koy fàtte, dootul la lijjanti. Yow nag toppal rajo yeeg télé yi di wax rek ba léegi. Kon yow noppeeguloo. Beneen bi ci topp mooy waxal sa papa Macky ne ko mu dem jéem a nax ñee am di jooy ne la mel ni ku nekk ci deuil national, maanaam ñee di jooy, mu laaj leen lu ñuy jooy ñoom. Robinet yi ñoo nar a tëj wala lan la ñuy jooy? Ñun nañ ñu dimbale rek, ñun ay xale lañu, ay jooyu mag ñun nañ ñu ci musal. Dañoo fas yéene defar dëkk bi, fas yéene jàkkaarloog jeunesse bi, changer situation yi. Ñoom lu ñuy jooy? Robinet yi ñoo nar a tëj, situation yi ñoo war a changer, maanaam source yi ñoo war a arrêté, xaalis bi moo jeex, lan la lu ñuy jooy? Waxal Macky mu dem laaj ay nitam lan la ñuy yuuxoo di jooy, au lieu que nga topp ci ginnaaw Ousmane Sonko boobu ba léegi di wax. Ke fàtte na la Ousmane Sonko wax.
Sunu Live TV.